أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وإدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله العظيم وجهه الكريم وسلطانه القديم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñu ngi leen di yéen ñëpp di leen ziyaara te di leen baal àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla suñu borom boo leen jéggal, di ñaanal sëriñ bi Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko ci barke Alxuraanul Kariim. Ñu fas yéene ñëw ci jataayu tafsir bi ngir yeggali saar bi ñu nekkoon di suuratu Xaaf, nga xam ne ayat yi ñu mujjee jàng mooy ayat yi mujj ci saar bi. Démb bi ñuy daane, suñu borom waxoon na ne wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin hum asaddu minhum batsan fa naqabu fil bilaadi hal min mahisin. Yàlla ngi wax ak waa Xuraysh yi nga xam ne ñi ngi diingat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ci ñoom. Ñi ngi yéemu it ci dekk gi mu leen wax ne am na ëllëg, nit ñi buñ deewee suñu borom dina leen dekkal. Suñu borom di leen tëkku nag, day wax ne weddi gii ngeen di weddi, moo xam yenent bi ma yónni ci yéen ngeen bëgg koo weddi, wala dekki gi ma leen wax am na ngeen koy weddi, mu leen di yéem. Ah, maa ngi leen di wattandikuloo, ndax am na ay xeet yu leen fi jiitu woon, te xeet yooyu ci ayaat ya ko jiitu woon su borom tuddoon na leen ci. Tuddoon nañu mel ni waa Aad ak waa Samuud ak asxaabu layka ak asxaabu rassi ak Firawna. Ñëpp ay xeet lañu woon yoo xam ne Yàlla mu ne ñoo leen ëppoon doole fuuf. Waxoon naa ko fi démb. Yàlla waxoon na ne Aad ñi nga xam ne ñoo nekkoon Iram, fañ dëkkoon moo tudd Iram, Iram zatil imaad. Yàlla nee na lam yuxlax misluha fil bilaad, masta bind ñu mel ni ñoom ci kàttan. Waaw, kon waa Makka xam leen ne ñooñ ñoo leen jiitu woon, ñoo leen amoon kàttan. Te la ma leen indiloon bañ ko weddee dama leen a mbugal. Kon yéen it bàyyi leen xel lool bu baax. Moo tax mu ne leen wa kam ahlaknaa, bari na bu ñu alagee xablahum njëkk leen ñoom waa Màkka. Gis nga Yàlla du leen nangoo tudd sax, waaye da leen damiral ñoom waa Màkka, ñoom yéeféeru Màkka yi, men xarnin ci ay xeet, ay siècle, 100 at bu nekk xarnu lañ koy tuddee. Waaye ña fa jaar nag, ña fa doon dund la Yàlla di waxal. Xeet wa doon dund ca 100 at yooyu ñoom la Yàlla di waxal. Kon bari na bu ñu alagee aw xeet yéen waa Màkka, ñoo xam ne hum ñoom asaddu ñoo gën a tar minhum ci waa Màkka batsan ci kàttan, ndax ne ñoo leen ëpp kàttan, axwa min kufaari Quraysin quwwa, ñoo ëpp waa Màkka yi kàttan fuuf, gën leen a bari doole. Te ñooñu fa naqabu fil bilaadi, réew yi dañ ko daan wër, fa naqabu ñu daan wër fil bilaadi ci réew yi, fu ne lañ daan dem. Te ba mbugalum Yàlla ñëwee amuñ fu ñu dawee. Hal min mahis, ndax am na rëccuwaay? Déedéet, bi maanaa laa. Waaw, ba Yàlla ñëwee ak mbugalam, ndax dañ ko doon mooy nanguluñ ko, amuñu woon fu ñu rëccee. Kon waa Màkka nañ bàyyi xel loolu bu baax, ñoom la Yàlla di waxal. Yàlla nag wax ne inna fi zalika, aka nekk na ci loolu, mooy Yàlla li mu wax ne am na ay xeet yu fi jaaroon yu ëpp doole waa Màkka te Yàlla mbugal na leen, la zikra ak waaru li man ñeel koo xam ne kaana nekk na loxo di ko ñeel xalbun xol. Waxoon naa la xol lañ koy firee, xalbun xel, naa doo ko firee xol waaye xel nga koy firee. Su borom mu ni képp koo xam ne am na xel, xel mu sell, buñ la waxee lii ne la diwa ngi fi woon kat, ah yow amoo doole, ah yow yaaw jaal, yaaw jaal dëgg-dëgg, bu la tooñee nga ne ko man barki démb Balla Gaye ma tooñ, dama koo dóor muy bëgg a dee. Yaaw jaal bu amee xel kay, waaw, dana bàyyi xel li nga koy wax. Waaw, ndax xam ne ku duma Balla Gaye moom yaaw jaal nga duma ko moom du dara ci moom. Dégg nga? Kon inna fi zalika nekk na ci loolu la zikra ak waaru li man ñeel ka nga xam ne kaan nekk na loo di ko ñeel xalbun xel. Aw alxaa wala mu sànni asama dégg wuute moom shahidun aji teewal xolom la. Ku am xel rek bu déggee lii, wala koo xam ne mi ngi dégloog noppam tey bàyyi xolam ànd ak xolam di teewlu li muy déglu. Waaw, xolam di teewlu la muy déglu. Loolu moom ñaar ku ko def rek, ñaar yooyu, benn ku am xel wala koo xam ne mi ngi dégloog nopp lii may wax alxuraan ji ma wàccee ci yow ba noppi, te ba muy déglu xolam ma ngay teewlu la muy déglu, boobaa lii waaru lay doon ci moom, boobaa dana ci waaru, dana ci tiiree leçon. Waaw, tax inna fi zalika la ibra li ulil albaab li ulil absar, loolu Yàlla wax na ko. Waaw, kon ñi am xel buñ déggee li may wax danañ xam ne lii kon danañ ci bàyyi xel bu baax, danañ ci jàngat. Dégg nga, moo waxoon ne maanaam li ñu wax ci alag yi ñu alag dëkk yi nga xam ne dañ fay nekkoon di tooñ ak waare la ñeel képp koo xam ne am na xel tey settantal ci xelam, wala koo xam ne day déglu waare wi te buy déglu waare wi xolam day teewlu la muy déglu ngir mu mën a waaru, mën cee tiire leçon. Sufyaan nee na maanaam nit mënta nekk ku teew te fekk xolam dafa fàddu. Kon mbir boo koy déglu mënuñoo jàpp ne yaa ngi koy déglu lu dul sa xol da koy teewlu. Dëxëk mu ni arab yi bu ñuy wax naan diw déglu na, mooy day fekk ne isa stamaa bi uznayhi wa huwa shahidun bi xalbin gayri ghaibin. Bu ñu wax ne diw déglu na, day fekk mi ngi déglu ci ñaari noppam ba pare te fekk xolam mi ngi teew, nekkul lu fàddu. Waaw, kon moo tax Yàlla ne képp koo xam ne am nga xel wala koo xam ne booy dégloog say nopp sa xol a ngi teewlu, lii boo ko déggee dana nekk waare ci yow. Léegi la moo tax nag xalbun googu ñu firee ko xel, la moo tax xalbun googu ñu firee ko xel, dégg nga, ñu ni xol mooy palaasu xel. Ndax lan moo tax Yàlla moo ne fa innaha la taamal labsaaru walakin taamal qulubu lati fi sudur. Nee na, dégg nga, maanaam bët yi du gumba, waaye xol yi ñooy gumba, xol yi nga xam ne ñoo nekk ci dënn yi.
Léegi nag ñu ne foofu la xol nekk, te xol fa mu nekk fa la xel nekk. Ñu ne moo tax kon ñu firee xaq la, ñu jël xaq di ko firee, ñu jël xalbu di ko firee xaqlu, di ko firee xel, dégg nga? Waaw, loolu la ñu wax. Léegi nag sunu borom ñëwaat ci leneen, mu ne wala qad xalaqnaa, bind nañ asamawaati asamaanu juróom-ñaar, wal arda ak suufi juróom-ñaar, wa ma baynahuma ak li nekk ci seen diggante, fii sittati ayaamin ci juróom benn fan, wa ma masanaa te laaluñu min luxubin ci coona, amuñ ci benn coona. Nee na asamaanu juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar bind nañ ko te jànkuwante wuñ ceeg benn coona. Bu ko defee aay bi ak weddi la ak delloo radd la ci yahud yi. Borom day delloo yahud yi, mooy dañ di weddi ñoom ñi nga xam ne dañoo njortu ne suñu borom bind na asamaan ak suuf ci juróom benn fan. Loolu moom Yàllaa ko saxal, noonu la ko waxee. Bis bu njëkk ba mooy bisub dimanche, bisu mujj ba mooy bisub àjjuma. Dimanche ba àjjuma boo ko compté juróom benn fan ngay am. Waaye ñu ne Yàlla ba mu yegsee ba ci juróom benneel ba dafa sonn, mu noppaliku bisub samedi. Mu nopp samedi bi, mu noppaliku tëdd jaaxaan ca gàngu naayam nga aras, daal di noppaliku samedi bi ndax dafa sonn ci bind gi mu doon bind. Léegi nag Yàlla di leen weddi. Maanaam bi mooy Yàlla bind na asamaani juróom-ñaar ci yëkkatikoom ak màggaayam, bind suufu juróom-ñaar ci dëgëram ak yaatuwaayam ak li nekk ci seen diggante ci ay mbindeef yépp ci juróom benn fan. Waaye bu mu ko bindee ba pare àndu ceeg benn coono nag moom Yàlla. Mu ne wa maa massanaa min luxuubin. Yahud yi dañoo ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci tafsiru Tabari, noonu la ko nettalee. Ñoo ko yaa Muhammad axbirna maa xalaqa Allahu min al xalq fi hadihi al ayaam sitta. Juróom benn fan yi Yàlla wax ne ci la bind, ci la bind juróom benn fan yi nga xam ne ci la Yàlla wax ne ci la bind, xamal ñu bis bu nekk lan la ci Yàlla bind. Fa qaala, Yonent bi ne leen xalaqallaahu larda yowma al ahad wal ithnayni. Waaw, Yàlla bind na suuf si bisub dimanche ak altine. Dimanche ak altine ci la bind suuf si. Wa xalaqal jibaala yowma thulatha, ci bisub talaata mu bind ci doj yi. Wa xalaqal madaina wal aqwaata wal anhaara wa umraanaha wa garaabaha yowma al arbia. Am dëkk yi ak lañ fay dundee, dex ya fa nekk ak tabax ya fa nekk ak la fa ràpp ak yépp bisu àllarba la ko Yàlla bind. Wa xalaqa samaawaati wal malaykata yowmal xamis. Yàlla bind asamaan si ak malaayka yi bisub alxamis. Daa ne ila thalaasa saatin yaani min yowmil jumaa, ba bisu àjjuma nag mu jël ci ñetti waxtu, ñetti waxtu yoo xam ne wa xalaqa fi awali, dégg nga, fi awali salaasi saat, maam ñetti waxtu yooyu, waxtu wu njëkk wa Yàlla mi ngi ci bind al ajaal, muy dig yi, dig yi mooy nit ku nekk kañ lay faatu, dégg nga. Mu ni thaniya ci waxtu ñaareel ba mu bind ci xew-xew yi, xew-xew musiba yi, al afat. Waxtu ñetteel ba mu bind ci aadama. Yéen bi moom lii leen tontu, ñu ne ko xaalu saddaxta, wax nga dëgg de, in atmamta, boo yeggalee de wax nga dëgg, boo yeggalee. Yéen bi wax na leen li mu leen wax, ñu ne ko boo yeggalee wax nga dëgg. Fa arifa nabiyu sallallahu alayhi wasallam ma yuriduna fa ghadiba. Yéen bi xam liñ bëgg a wax, xam ne liñ bëgg a wax mooy lan, mooy samedi bi nag. Yéen bi commencé na dimanche ba àjjuma, lu ne mu wax leen lii la ci Yàlla bind. Léegi nag mu noppi, ñu ne ko boo yeggali woon de wax nga dëgg. Kon ñu ngi ko wax ne kon samedi bi nag, ñoom samedi bi dañoo jàpp ne kon Yàlla da koo noppal. Moo tax ñoom ci juif yi dañ koy feetu, Yàlla da koo noppal, dégg nga. Yént bi daal di mer nag, Yàlla daal di wàccee aaya bi xamal ko ne ko bu mu mer. Yàlla man Yàlla bind naa asamaan ak suuf juróom-ñaar ak li ci seen diggante si juróom benn fan te awma ci benn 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 coona. Ne ko nag fas biir muñal ala ma yaquluuna, ca la ñuy wax. Waaw, yooyu ñu leen di wax noonu muñ ko. Yow Muhammad, muñal li yahud yi di wax ak ñu dul yahud yi sax ci yéefiru Quraysh yi li ñuy wax, wahjurhum hajran jamilan. Xam gàddaay lañ gàddaay gu rafet, mooy bu leen tontu, bu leen faale, wan leen ginnaaw, dégg nga. Yàlla daal digal yonent bi nag ne ko wasabbih, na nga sàbbal, bi hamdi rabbika, ci sant sa boroom, xabla tuluu'i samsi, njëkk fenku jant ba, wa xablal ghurubi, ak njëkk soga. Bis bu jot balaa jant bi di fenk na nga fa julli, balaa jant bi di sox na nga fa julli. Nee nañ lii boobu Isra ak Mi'raaj amagut, mooy yéen saa salaam gàddaay maanaam rañaanagutoon dem, ndax bi mu rañaanee bay ñëw ci lañ ko jox julli. Waaw, kon balaa muy rañaan farataaloon nañ ci moom julli, waaye julli gi ñu farataaloon ci moom ñaari rakka la woon. Suba mooy fajar, mooy gi ñuy julli suba lañ koy wax, mooy xam nga ñaari rakka yi ñuy naafala mooy fajar.
Sunna gi, waaye farata gi suba la tudd, dégg nga, ak dégg nga, ak tisbaar ak tàkkusaan laa bëgg a wax, tàkkusaan, dégg nga, ak tàkkusaan mooy balaa jant bee so, ndax tàkkusaan julli googu la ñuy mujj julli, jant bi doog a so, ndax timis moom day fekk jant bi so. Moo tax mu ne ko wa sabbih, na nga sàbbaal, bi hamdi rabbika, ci sant sa borom, xabla tuluu'i shamsi, njëkk fenku jant bi, mooy jullik suba, wa xablal ghurubi, ak njëkk soga. Ay wa nazih rabbaka ama laa yaliqu bihi, sellalal sa borom ci lépp lu yellut ci moom. Wa salli lahu, te nga jullil ko, wa'budhu, te nga jaamu ko, waxtayil fajri wal asri. Waaw, ñaari mooy waxtu fajar ak waxtu tàkkusaan. Waaw, jullik suba yooyu balaa julli di ñëw, kon ñaari julli yooyu ñu ngi fa, waaye bu ci nekk ñaari rakkaa la daan doon, dégg nga. Moo tax mu ni léegi nag lu tax ñaar yooyu ñu tudd leen, lu tax suñu borom tuddal ko ñaar yooyu dong? Nee na ñaar yooyu dañoo am ngëneel lu baree bari, am tedd nga gu baree bari. Ba tax na sax am na ci yenn ci borom xam-xam bi nga xam naan xaafizu ala salawaati wa salaatil wusta. Suñu borom bi wax ne na ngeen fonk julli, rawatina nag la ñuy tuddee salaatul wusta. Am na ñu naan jullik tàkkusaan la, ndax ñaari waxtu yooyu dañoo nekk waxtu yu, ndax waxtu suba day fekk nit ki ci nelaw. Waaw, kon kooku ku mën a jaayante dëgg muy jug di ko julli. Waxtu tàkkusaan it day fekk ngay wàcc ci liggéey, boobu da ngay sonn, boobu it ku mën a jaayante dëgg moo koy, ndax jugee tool tàkkusaan rek ñu wàcc waxtu tàkkusaan rek jugee tool, waaw, sax léeg-léeg sax mu fekk la ci liggéeyukaay ba. Waaw, kon léegi faaw nga mën a jaayante, moo tax nga koy julli. Moo tax ñu ni kon bu dee waxtu tisbaar day fekk nga wàcc di noppaliku, nga jël pause di noppaliku ak yooyu. Waaw, timis naa fekk nga wàcc ba sangu ba pare, gaye nga reer ba pare. Waaye ñaar yi moom waxtu yu jafe julli lañ, moo tax suñu borom daal di koy tànn, dégg nga. Léegi Ibnu Kasir mu ni julli gu ñu farataaloon balaa yent bi di def yéeg ci kaw asamaan, ba muy yéeg di suñu borom di ko yéegee, nee na ñaari rakka la woon njëkk jant bi di fenk ak ñaari rakka njëkk jant bi di so, dégg nga. Yàlla ne ko nag wa minal layli, ci guddi gi nag, fa sabbih, na nga ko sàbbaal, wa adbaara sujuudi, ak ci ginnaaw julli yi. Waaw, dañuy tudd sujjóot, ay jublu lañ ci julli, maanaam sujjóot partie la ci lenn la ci julli. Waaw, dañuy tudd lenn namm ci léppam. Waaw, kon ñu ngi ci julli, ñu ngi ci jublu julli gi. Waaw, Yàlla mi ngi digal Yonent bi ne ko guddi dee ko julli. Waaw, moo tax Ibnu Kasir mu ni julli guddi dafa waroon ci Yonent bi. Yonent bi guddi gu jot daka daan julli. Dafa waroon tamit ci xeetam wi, war na ci ñoom aw at, at wu mat sëkk bi aay bi wàccee, at wu mat sëkk boo xam ne maanaam dañuy julli guddi. Waaw, guddi moom dañ koy taxawal, dañuy def xiyaamu layl, dégg nga. Waaye nag ñu daal di koy folli, aay bi ñu folli àtte bi, mooy war gi mu waroon ci ñoom. Xam nga dafa waroon, war la war comme ni julli farata waree, noonu la waree woon ci ñoom. Ñu folli ko ci àq xeet wi ak waram, dégg nga. Mujj gi nag ab at la war ci ñoom, après ñu folli ko. Ginnaaw bu Yonent bi demee ba ñëw nag, ci la indi julli juróom, mu daal di folli lépp nag, julli juróom yi nekk farata. Waaye julli juróom yooyu bi mu ñëwee, julli gi mu fekkoon ñu koy julli njëkk jant yu soow muy tàkkusaan, ak julli gi mu fekkoon ñu koy julli waxtu fajar muy suba, yooyu dafa continuer nag, waaye nekkatul ñaar yam doonoon. Léegi bu suba bi moom ñaar la, waaye bu tàkkusaan bi lu mu doon ñeent. Comment bu defee loolu la, loolu Ibnu Kasir di leeral fii ci sara bi, dégg nga. Moo tax mu ni suma nusixa fi xaqil umma wujubuhu, suma ba'da zalika nusixa kullu zalika laylatal israa bi xams salawaatin wa baqiya minhunna salaatu subhi wal asri, fa huma qabla tuluuci samsi wa qabla al ghurub. Léegi nag wa mina layli fa sabbixu wa adbaara sujud, del julli guddi ak ginnaaw julli yi del julli. Loolu mooy lan? Ahlu taawil yi wuute nañ ci. Am na ñu ni guddi googu, julli googu noonu ñu digaloon Yonent bi saa salaam, mina layli fa sabbixu, am na ñu ni mooy julli li ñu li Ibnu Zayd wax ne mooy salaatul atama. Atama ci risaala mu tuddee julli waxtu rattu gileem, mooy julli gee rek, waxtu yi arab yi daan ratt seen gileem yi. Kon ñu ni maanaam li ñu farataaloon nekkul xiyaamu layli gi yëpp de, waaye julli gee la woon. Julli gee lañ farataaloon ci ñoom boobu, mooy waxtu gee daal bu jotee rek Nañ julli, waaw, nañ julli foofu ay ràkka waxtu gee bu paasee jeex na. Ku mel ni Ibnu Zaydin loolu la wax, waaye ku mel ni Mujaahid dane moom guddi gi lépp la woon, guddi gi lépp, al laylu kulluhu, waaw, guddi gi lépp la woon. Léegi waaye lu mën a xew, suñu borom digal na ko wa mina layli fa sabbixu, bu guddi jotee daal na nga sàbbal sa borom, mooy na del julli. Wa adbaara sujudi, adbaara sujudi ñëpp ci borom xam-xam yi li ñu wax, ñu ne mooy ñaar rakka yi ngay julli ginnaaw julli timis. Waaw, mooy ginnaaw julli timis. Xam nga digaloon na ko moom julli timis, moom digaloon nañ koo pare. Am julli timis, déedéet, julli tàkkusaan lañ ko digaloon. Waaye bi julli juróom ñëwee, julli timis ñëw, léegi ginnaaw julli timis nag suñu borom digal na ko ne ko nay julli foofu ñaari rakka. Léegi nag loolu am na ñu bari ñu ci indi ay dalil yoo xam ne da koy tegtale ne adbaara sujjóot yi ñu ngi ci jublu ñaari rakka yi ñuy julli ginnaaw julli timis. Bokk na ci addila yooyu, mais ki ñuy wax Xaaris nee na saaltu aliyan, Ali ibn Abi Talib la wax, an adbaari salaati fa xaala rakaataani baada al maghrib. Laaj naa ko lan mooy adbaara sujjóot, lu ci suñu borom jublu, mu ne ñaar rakka yi ñuy julli ginnaaw timis. Ibn Abbas mu ni xaala lii rasulullahi salaa sallam yabna Abbas rakaataani baada al maghribi adbaaru sujudi. Nee na yonent saa salaam moo ko wax Ibn Abbas, ñaari rakkaa yi ñuy julli ginnaaw timis, loolu la ñuy tuddee adbaara sujud. Yàlla digle ne nañ fay julli ci ginnaaw julli ñaari rakkaa yooyu la ci jublu, ñaari rakkaa yooyu la ci jublu. Xam nga soo demee ci suuratu Tuur yi da nga ko fekk adbaara nujum, mais léegi fa sabbixu idbaara nujum. Yooyu nag ñu ni mooy ñaari rakkaay fajar, ñaari rakkaay fajar mooy buñ salaatoo balaa ñuy julli farata gi, ñaari rakka yi ñuy julli, ñaari rakka yu am solo. Umar ibn al-Xattaab daana wax ne lahuma ahabbu ilayya min umari naami, ñaari rakkaay fajar ñoo ma gënal fuuf àdduna ak li ci biiram. Yonent bi saa salaam daana xam ne huma xayrun min ad-dunya jamian, ñaari rakkaay fajar ñoo gën àdduna ak li ci biiram. Dégg nga, am na ñu ni nag, am na ñu ni wa adbaara sujjuud yi, dégg nga, wala adbaara nujuum yi mooy salaatu subhi, mooy jullik suba ci boppam, waaye nekkul ñaar rakkaay fajar, waaye jullik suba gi ci boppam. Waaye lépp ay wuute la rek. Waaw, dégg nga, wala kulli xaal daal sunu borom wax na yent bi ne ko minal layli, ci guddi gi, fa sabbixu, na nga ko sàbbaalu, adbaara sujudi ak ci ginnaaw. Adbaar jam duburu, duburu yaani al xalf, firi ginnaaw, wala baada lay tekki sax, mooy ginnaaw, après, mooy après, ginnaaw, dégg nga, ginnaaw lay tekki, mooy après, dégg nga, loolu lay tekki fi adbaar mooy ginnaaw julli. Maanaam ci istilaaxaat fuqaha yi, waaw, ci seen istilaax fuqaha yi ñoom bu ñu ko jëfandikoo loolu lañ ci jublu, mooy ci ginnaaw, waaw, mooy xaq ba, waaw, xaq ba salaati wala baada salaati, mooy ginnaaw julli, loolu lay tekki, dégg nga. Dégg nga, Yàlla wax yenent bi ne ko nag wastami, na nga déglu, yawma yunaadi, bis ba nga xam ne dana woote, almunaadi, aji woote, min makaanin, tukkee ci palaas, xaribun, bu jege. Ak sa mi ngi bëgg a sóobu nag ci li mujj ci saar bi, muy wax nag mbiru dekk gi nag. Léegi nag mooy buñ bëgg, bu ñu waree dekki nag pour yomal xiyaam taxaw. Yàlla nga wax yonent bi ne ko wastami, déglul, yawma yunaadi. Kan ngay déglu? Mooy munaadi, aji woote ja, almunaadi, aji woote ja nga xam ne min makaanin, ngay tukkee ci palaas, xaribun, bu jege. Ay wastami yaa Muhammad, déglul woote wala baat waxtu ba nga xamee ne Israfil dana woote ci pour ñu pang leen, mooy ñu génne leen ci seen bàmmeel. Te woote googu nee na mi ngi tukkee ci place bu jege, nga xam ne place bu jege soriwul, soriwul, nga xam ne bu jege gi mu jege tax na bu wootee, maanaam kàddu gi ñëpp dinañ ko dégg, ñëpp a koy dégg. Waaw, Abu Saoud nee na maanaam loolu su borom dañuy tiital, maanaam lim ñuy xamal, lim ñuy bëgg a jàngal mooy dekk gi, dañu cee bëgg a tiital, moo tax mu waxee ko noonu. Waaw, bëgg ñu moom mu xaw a raglu tuuti, moo tax mu waxee noonu ne maanaam lu jege la, nga xam ne bu ñu wootee ñëpp a koy dégg. Waaye kii woote daal mooy Israfil alayhi salaam. Da wax ne ayatuhal izam albaliya, yow yax yu ràpp yi, wala awsaal al mutaqattia, yow yax yi nga xam ne dangaa daggatoo woon, wala luhum al mutamaziqa, yow yàpp yu moñoxoo woon yi, wa shuur al mutafarriqa, karaw yu taqalikoo woon yi, inna la yamurukunna an tajtami'na li faslil qadaa. Yàlla digal na leen nag ngeen dajawaat ngir jëm si ci ñu war leen a àtte léegi nag. Waaw, ñëw ci session jugement bi léegi, mooy ñëw ñu war leen a Ñu war leen a àtte léegi nag. Waaw, Yàlla digle na loolu. Bu ko defee nag jëmm daal di dajewaat nag lépp daal, ndax woo na lépp. Waaw, lépp lu nekkoon si jëmm rek woo na ko. Bu ko defee yooyu daal di ñëw, daal di ñëw, daal di ñëw dajewaat, dégg nga. Yàlla mu ni yéen saa salaam na nga déglu loolu, déglu loolu, loolu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaw, léegi borom mu fassiroon ñu ni jege gi suñu borom mi ngi ci jublu, ñu ni ci baytul maqdis am na saqr ba fa nekk, mooy ab doj, fa la Israfil di taxaw. Ñu ni foofu la asamaan gën a jegee suuf. Ñu ni foofu digganteem asamaan ak suuf am 18 000 la, mille ci téere yi fiq yi dañ koy jàngale. Waaw, bu ñu lay jàngal fi nga war a mata wàññee julle wala mata daggee koor, yooyu mille lañ lay wax, mooy am yaal, jamono bi nekk am yaal, yaa ngi dégg. Waaw, loolu ëpp na kilomètre tuuti, dañuy wax ne ëpp na kilomètre tuuti, waaye ñu ni 18 miilan mooy li dox diggante asamaan si tiim ñu ak saxr boobu ak montagne boobu. Waaw, kon foofu jege na ko lool. Ñu nag ci montagne boobu nag ci la Israfil di taxaw. Yuuxu gi mooy nafqu fi suur, mooy mu ëf nafqu saaniya, ndax am na nafqul awwal, ci la nit ñi di dekkee ci seen biir bàmmeel yi jug toog. Nafqu saaniya nag wala nafqu saani, kon bu ko defee nag aca ci la ñuy génn. Moo tax mu ni wastami, déglul, yow ma yu naadi, bis ba nga xam ne dana woote al munaadi, wootekat bi, min makaanin, tukkee ci place, xaribin, bu jege. Dégg nga? Waaw. Ah, mu ni yow ma bis la boo xam ne yasmauuna, danañ dégg sayxata, yuuxu ga, bil xaq, ci dëgg. Waaw, woote ga bu ko wootee ñëpp koy dégg, kenn du des, ñëppay dégg. Waaw, wooteeg dekki gi, woote gi tax ñëpp génnaat ci seen bàmmeel yi. Ah, dégg nga, nafqatu athaniyatu, nee na loolu dëgg-dëgg bis la boo xam ne ñëpp danañ ko dégg. Waaw, dëgg ñëpp danañ ko dégg, dégg nga. Ne boobaa nag zalika, loolu yowmul xuruji, mooy bisub génn ba. Waaw, boobaa nag moom ci la ñëpp di génn ci seen bàmmeel yi, ci la ñëpp di génn. Waaw, zalika huwa yowmul xuruji min al qubuur, ci la ñëpp di génn ci seen bàmmeel yi. Yàlla mu ni inna, naka ñun, naxnu ñun, nox yii ñooy dundal, wa numitu, te ñooy rey, te wa ilay naa, jëm si na ci ñun, almasiiru, mujjuwaay bi. Waaw, ñun ñoo amaloon, ñun ñoo rey, te tamit ginnaaw bu ngeen deewee ci ñun ngeen jëm siwaat. Waaw, kon Yàlla kenn mënu koo daw. Kon Yàlla mi ngi wax ak yéeféeri bu baax a baax. Ñun ñooy ñiy dundal mbindeef yi, ñun ñoo leen di reyaat ci àdduna, te wa ilayna rujuuhum lil jazaa'i fil axira, ci ñun la ñuy dellu siwaat ngir ñu fay leen bu yomal xiyaamee. Amul feneen fu ñuy jëm fu dul fii. Waaw, kon ñun lépp lu ñu leen wax rek ñun war ngeen koo gëm, dégg nga. Te boobaa ba bis kañ loolu kañ lay doon, kañ la ñuy dellusiwaat ci ñun ngir ñu fay leen? Muy yawma tasaqaqu, yawma bis ba nga xam ne tasaqaqu, dana xotteeku, al ardu, suuf, anhum, walis leen, siraan, ci lu gaaw. Mu ñu dañoo suul ci biir suuf ginnaaw bu ñu faatoo. Waaw kay, bu ñu waree dekki nag ci suuf day écarté wu, day xotteeku walis ñu, écarté wu bàyyi ñu kay ñu génn. Waaw, bu ko defee nee nañ dana def ab diir écarté wu, Yàlla ji taw jëmmuy sax ci bàmmeel yi akasa sax fa ab diir. Après nag arwaax yi doog a ñëw daal di dugg ci jëmm yi. Léegi nag ñu daal di màng nag, daal di yóbbu ca àtteekaay ba, dégg nga. Waaw, yawma tasaqaqu, bis ba nga xam ne dana xotteeku ardu an wali leen siraan, ci lu gaaw. Yawma tansaqu ardu fa yaxrujuuna min al qubuuri, ñu génn ci bàmmeel yi, musriina ila mawqifil xisaab, jëm ca taxawaayu xisaab ba, istijaabatan li nidaa il munaadi, ngir wuy ji wooteeb wootekat bi, te mooy Yàlla. Yàlla moo wooteloo Israfil, moo woo leen, dégg nga. Yàlla nee na zalika, loolu, xasrun, pang la goo xam ne yasirun, aji yomb la, alaynaa, ci ñun. Mooy dekkal googu ñu leen di dekkal ci bàmmeel, génne leen yóbbu leen ci atteekaay ba. Yàlla nee na loolu lu yomb la ci ñun, dégg nga. Ay dekkil leen, dajalewaat leen, indi leen pour àtte leen, Yàlla nee na loolu yomb na ci ñun lool, loolu ajowul benn coono. Te nax nu ñun Yàlla nag aalamu, ñoo gën a xam bi ma yaquluuna, ca la ñuy wax ñoom yéeféer yi. Waaw, li kufaaru Xuraysin di wax ci weddi gi ñu weddi dekki ak ree gi ñu lay reetaane yonent bi salaam, di la ñaawal, di la yëjj ak sa ak di ree ak a yëjji maanaam risaala bi ñu la jox. Ah, wala loolu ñun xam nañ ko bu baax. Yàlla mi ngi dalal xelu yeneen bi salaam, tax ne fii tasliya mooy ak dalal xel, dégg nga, li nabi saa salaam. Waaye nag wa tahdidun lahum, Yàlla mi ngi ciy xëppaale ñan? Mi ngi ciy xëppaale yéeféer yi. Ñun xam nañ loolu. Yàlla ne ko liñ lay def ñun yëpp xam nañ ko. Waaye nag wa ma anta, déet yow, bi jabbaarin, ngay forcé akoon, alayhim, ci ñoom. Yow togguñ la nga forcé leen, déedéet, yow bu leen forcé, yow dañ laa yónni rek. Wa ma ala rasul Ilal balaax, yow jotale rek moo la war, kon jotale rek, dégg nga. Wa ma anta yaa Muhammad bi musallatin alayhim tujbirum ala al islam, xiruñ la ci ñoom ngir nga forcé leen l'islam, dégg nga, dégg nga. Dañ laa yónni rek ngir ngay fàttali, kon fàttali rek. Kon fa zakkir, fàttalil bil qur'aan, ci alquran, man ka nga xam ne yaqaafu, ragal na wa'iidi, sama tëkku. Ki nga xam ne ragal na sama tëkku, kooku yaa ngi dégg, fàttali ko sama alquran ji, fàttali ko sama alquran ji, fàttali alquran ji ka nga waaral ci alquran ki nga xam ne ragal na sama tëkku rek. Waaye ki ragalul sama tëkku moom, yow bu ko forcé, forcé la wuñ la kenn, yow waaraateel rek, yow waaraate dong lañ la sant. Waaw, gis nga saar mi ngi tàmbalee woon ci alquran, ci fàttali ci alquran, ndax wal quraanil majiid, waat ci alquran, xaaf wal quraanil majiid ci la commencé woon, waaye mi ngi jeexewaat ci alquran, fa zakkir bil quran man yaqaaf waid. Bu ko defee kon Yàlla ni mu ko ubbee woon ci alquran, noonu la ko tëjaatee ci alquran, ngir mu am tanaasux al ma, dégg nga, tanaasuxul bat i maal xitaam, mooy tàmbali gi ak jeexantal gi am coordination, mooy am lu leen coordonné, am lu leen boole. Mi ngi commencé woon ci alquran, jeexaleewaat ci alquran. Kon soratu xaaf moo nekk noonu, jeex na. Foofu lañ koy tënk ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moussa daa mel waa ji li muy wax daa oyof ak yow de, yaa ngi gis.